Noo ngi sant Yàlla, Yàlla mi am ñeewantal, am yërmande, boroom kàttan gu yaatu gi, boroom ngëneel gu yaatu gi, kay aji tedd ki xam lépp. Noo ngi seede ne amul benn buur bu nu moom, mooy càppaaculi, mooy notaakon bi, mooy borom asamaan ak suuf ak la ci diggante bi, mooy aji tedd, mooy jéggalaakoon bi. Noo ngi seede ne Seydina Muhammad ndawam la, moom la tànn. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ñu tedd ña ak i saxaabaam yu baax yeey way gën. Julli ak sëlmal goo xam dañuy jokkaloo di toftalante li feek guddeeg bëccëg ñi ngi toftaloo. Ginnaaw loolu mbokk yi, nanu gaaw jëf lu baax li feek ñi ngi dund, te farlu nag bu baax a baax ci wéral sunuy jëf, te màng ngëneelu weer yi bu jubloo. Weer wi nag weer la wu màgg, nga xam ne lépp loo ci jëf dañ koy ful, tiyaabaam gën a bare. Weer wii di weer koor dañ ci goreel ñu bari sawara, ñoo xam ne sawara yeyowoo na leen. Kon nan fexe sàmm sunuy waxtu ci weer wii, te ubbi sunuy ndabi xol ngir taataan yërmaande suñu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku woor weeru koor xam ab dayoom, sàmm la mu war a sàmm, mu kafaral la sa bakkaar ya jiitu woon. Mbokk yi, nanu dundal sunu weer wii, dundal mboolem waxtu yépp ci lu jàppane ci julli, ci naafila, ci jàng Alxuraan, ci zikkar ak ci xeetu mboolem yi tax a jege Yàlla. Benn sàbbaal boo sàbbaal ci weeru koor moo gën junniy sàbbaal yoo sàbbaal ci beneen weer bu dul weeru koor. Nañ ci baril jéggalu sunu borom, baril ci tudd Yàlla bu ñu toogee, bu ñu taxawee, bu ñu tëddee. Teyit nag ñu fexe ba sunu koor gi ñu sàmm ko ba dara du ko nëxal, wala ñu sàmm ko ba tiyaaba ja bañ a wàññeeku. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku bàyyiwul wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw, Yàlla amul soxla ci sa bàyyi lekk, Yàlla amul soxla ci sa bàyyi naan. Nanu fexe ba ni biir bi di wooree, ñu fexe ba cër yépp wooree noonu. Xel mi du xalaat lu bon, bët yi du ko xool, nopp yi du ko déglu, tànk yi du dox jëm ci lu naqari Yàlla, loxo bi tamit noonu. Nanu xam ne weer wi niñ ciy fulee jëf ju baax, noonu lañ ciy fulee safaan ba. Kon nan bàyyi xel loolu. Weer wi nag weer wu Seexul Xaddim joxoon wàccuwaay la, xaritama, soppe ma, doktoor ma, te lépp ko dem ci mbindum Seexul Xaddim danga ko fekk. Bu ñu demee ci xasiida ak yaa xayra dayfin, nga xam ne sëñ bi mi ngi ko woor, mi ngi ko way ci weeru kooru 1315, di ñetti atu géej gi. Woor ko ci jamono ju xat, jamono ju nekk ju naqari, nga xam ne sëñ bi waxal na boppam ne benn fanub altine weeru koor na taafeer ci laa way yaa xayra dayfin, waaye benn fanub talaata weeru koor yi na taafeer ci laa way yaatal bu saaraati. Waaye Seexul Xaddim nee na diggante boobu mosuma fi lu ñu toggee ci cin. Kon sëñ bi mi ngi teertu weeru koor wi naan ko yaay gan gi ñëw, yaay gën gi gan gu ñëw àndaale mbégte ak madat, maa ngi lay dalal, maa ngi lay tagal, yow doo dañ di gan gu tedd buy siyaare ba faw, gan goo xam nag dañ koy berneele topp Yàlla ak njub. Yow de weer wu màgg nga fa sun borom mi amul bokkaale, waaye yow weeru koor lu màgg nga ca borom xam-xam ya ak ña ragal Yàlla ak ña yub. Yow weeru koor doo deñ di aji far bàkkaar, waaye di faj ay aajo, di dàq lu dul Yàlla ci xol. Yow de yaay weer wi nga xam ne boo agsee ñu tënk jatang seytaane ak lépp lu seytaane àndal. Yow de yaay weer wi jox ay may ñi rafetal ci weer wi. Yow weeru koor yaay weer wi nga xam ne yaay dàq bépp njàqare boo xam ne dañ ko am, bépp xat-xat dañ ko am ci sunu xol. Yow de yaa dàq annakat.
Yow de waxtu jot yaa ñuy dolli loo xam ne ci la ñuy texee ci tabuk suñu boroom may aji tedd. Yow de yaay weeru sa boroom wu tedd wi, ci yow lañu suñu boroom mayee Laylatul xadar, guddi googu nga xam ne guddik ngëneel la, guddik naataange la. Man de dama la bëgg bëggug jëmm. Kon nii la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daan tertoo weeru koor, defar ay xasit yu bari yu mu tënkee ci shahru Ramadan wala la ca xaroo, nga xam ne ay xasida la yu bare bari la di ci wane diggam ak weeru koor. Kon Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla ñu Yàlla boole ca ñi nga xam ne dañuy woor weer wi nam waree, te la ca suñu borom digge yépp ñu am ko. Yàlla ñoo ngi ñaan suñuy jëf ju ñaaw, Yàlla na nga ko jubaleel sag rafetal. Yàlla na nga jëflanteeg ñun na nga toll te bañ a jëflanteeg ñun ni ñu toll. Te Yàlla boo def weer wii, weeru koor wii di suñu wajj mujjug weeru koor. Yàlla nag ñu boole ca ñi nga xam ne dañuy am njëggal ci weeru koor wii. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nay xutba di yéeg ci kaw minbar bi ne amiin, yëkkatiwaat beneen tànk ne amiin, yëkkatiwaat beneen tànk ne amiin. Waaye bokk na ci lam wax, nee na Jibril moo ne ko tuskare wala alko ñeel na ku fekk weeru koor ba weeru koor du jeex te suñ borom jéggalul la. Tuskare ñeel na ki nga xamee ne ay ñaari waajuram ñu ngi dund te amewul ci ñoom ajjana. Kon weer wii nañ ko màng, fexe ci am njéggalu suñ borom. Waaye nag fexe nag weer wi la muy jariñ jariñ dëgg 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 ñu am ko. Ndax suñ borom ba muy wax ne yéen ñi gëm Yàlla faratal naa ci yéen weeru koor, lu mu ci teg la'allakum tattaqoon, ndaxte yéen ngeen am ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla la ñuy jëlee ci weeru koor, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon ragal Yàlla mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Kon Yàlla ñu may ñu màng weer wi nañ ko war a màngee. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha wa lakum wa li sa'iril muslimin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.